Nga nuyoo téléspectateur People 221 yi lay suivre.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum People 221. Di nuyu ñëpp, di la bëggee yow, di am kontaante ak mbégte ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo, di nuyu fans yëpp fu waaye mën a nekk. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, di bëggee àdduna bi yëpp. Di wax ni tey moom du yomb. Dana mel ni bëtur gee ma tamoon dammel. Waaw, di am kontaante ak mbégte ci jàkkaarloo bi ak yow. Yàgg nañ ko sàkku, mais tey la ko Yàlla dogal.
Dëgg la.
Te lu Yàlla na mu war na lu mu yàggal lay jot, te lu jot yomb, te li nga bëgg ak li Yàlla nam suñu bokki daje, gëmal li nga bëgg. Topp la Yàlla nam, ndax bu Yàlla nammee jaam bi namm la Yàlla namm mooy nammi nammi. Kon tey la ko Yàlla namm.
Ndeysaan. Fi ñuy commencé, dañuy ñëw ci am fierté tey fekk la sa atelier. Parce que damay wax ni lii exemplaire la ci société bi. Tey mën nga ñu yóbbu feneen ak feneen. Mais da nga ni tey ñëw leen sama atelier. Que ma woon gars yi ni avant art métier, après art métier. Kon tey indi bi ñu indi fii sa atelier, ban fierté nga ci am?
Waaw, fierté bi li ci jiitu mooy sag gi, parce que nit ki moom li mu jàng def ci ay at da ko war di sago. Avant théâtre di ma fay, su ma joxee dépasse wala mu dund mbaa ma faju mbaa ma solu, ci sama place bi la doon génnee. Kon du ma sànni loolu. Ñaan naa Yàlla ba bu may retraité ci art, métier bi du ma ko bàyyi. Dama ci nekk même su ma demee ba sama temps mayu ma. Comme ni ma def ni embauché ay nit teg leen fi, ñu may liggéeyal, ma di leen fay, daf ci am importance. Ndax nit ki xam-xam boo ko jàngee ba mën ko, warloo ko sànni. Da nga ko war a topp. Te logique na su ma nit ki soxlaa ma indi ko fii. Pour yenn artistes yi nga xam ne xëñ na ñu may gis te comprendre duñ. Ñu comprendre, xam ne liggéey bi dafa ànd ak théâtre bi, dafa ànd ak métier.
Surtout loolu.
Nga am ci loo jàpp. Parce que léeg-léeg mu dox, léeg-léeg du dox. Su doxee nga nekk ci, bu doxul nga boole koog sa liggéey. Lu la ci Yàlla jox nga jël quoi.
Tey ñu gis ni par exemple li nga wax ni yaa ngi ci point bu am solo, que nouvelle génération bi tey dañuy bëgg di ñëw, mais souvent ñu ci bari tey, comme tey fi nga toll ci art ak talent bi la Yàlla sunu borom dénk, macha Allah, Yàlla na yokku. Tey nga feer di xëy sa place bii nii. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi débuté, mais da ngay gis ni souvent bu ñu nee salaamaaleykum dañuy dem jëli appartement. Émission sax dañuy obligé complexe. Est-ce que nekkul day waral loolu?
Waaw, loolu complexe la. Man fi ma doon fanaan fa laay fanaan ba tey, maak sama famille ñoo dëkk. Ma di leen nuyu, Ahmed, Thion, Gaynde, Malick muy Albouri. Mbër sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Albouri.
Waaw.
Sama xarit.
Waa gis nga ak.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw, man ak ñoom ñoo dëkk déjà. Te loolu sag la. Maanaam yor ay millions taxul nga jóge fi. Pour di séparer ak say famille quoi. Parce que nit ki su dëkkee moom kese rek day yilif boppam. Te boo yilifee sa bopp, lu bari ci mbirum àdduna, ci njuum-njuum mën na la dal. Ndax doo gis ko ne la déet, doo gis ko ne la bàyyil. Nit ki même bu fekkee amuloo kilifa, say kilifa sori nañ la. Utal bant nga samp ko, def ko muy sa kilifa. C'est très important. Boo bëggee am dara, bëgg a dajale dara, bul di yàq. Bul di yàq. Li ngay liggéey dajale ko fi nga mën a dëkk, dëkk fa. Ku la fa fekk nga sagoo say mbokk, sagoo say famille, sagoo sa jabar, sagoo say frère, daf ci am importance. Loolu day bokk ci lay yokk ndax sa gàllaaj la. Man fi ma dëkk fa laa dëkk. Su ma jugee fi damay ñibbi ba Kër Masaar. Lu mu guddi guddi dem fanaan ak sama njaboot. Ñu gis ma, su ma xëyee dem wuti, ñu ñaanal ma sunu borom dolli. Moo tax ñiy wut ay appartement, loolu complexe la quoi pour man. Parce que am nga fu espace boo mën a nekk. Dëgg la, jamono mën na dox ba sa liggéey mooy laaj nga wéet pour nekk yow kese. D'accord. Mais bu mu gaaw wala bu mu teel. Xëccal ba am li nga bëgg, après leneen looy ñoddi nga doog ko ñoddi. Te li ngay luyee ji appartement, xaalis boobu ngay yàq. Boo ko dajalee suba mën na laa may terrain boo tabax dëkk fa. Boo moomee sa kër bopp nag, bu la neexee ñibbil. Ndax nit ki ñaan na Yàlla sanc ak njabootam ak famille am, defar famille boppam quoi. Mais lu jotagul bul ko xëcc. Ndax barke boo ko rañaanee day dëpp. Kenn du ko rañaan. Teel rek. Li la Yàlla war a indi dina ko indi. Na ñëw naturellement, nga bañ ko forcer. Man ci tànk yooyu laa nekk.
D'accord, vraiment may nuyu sama frère boobu Albouri. Biram xale xale rim bi.
Waaw, gis nga.
Ndeysaan, nii kon maa ngi doog a gëm ne Albouri lii da koo doon neex gi.
Ndeysaan, waaw.
Tey dañuy ñëw fii ci sa débuté art, fi nga commencé. Yan naka nga débuté ci art bi aussi?
Waaw, débuté bi maa ngi tàmbalee ci imité Saneex. Maa ko njëkk a imité ci Sénégal.
Dëgg la.
Maam Seexu ma koy nuyu. Muy ku baax aussi. Ndax bi ma koy imité xamante woon nañ, di jokkalante, di déggoo. Su ko neexoon mu bañ loolu. Mais imité naa ko ci ab diir. Dem nag ba yëg ne sama yaram leneen mi ngi ci lu dul loolu. Ma teg loolu, dem defi ay formation. Nekk ci troupe bu ñuy wax Daare Xamle. Mais ki ñuy wax Badji Marie ak Malick Fall ñoo ma njëkk a wax dama nga def théâtre. Soo ko defee mën nga am dara. Ci la ñu formé Daare Xamle. Ali Niang nekk suñu kilifa ba ni mu fi jugee tey, man ma yore troupe bi di ko doxal. Fa laa tàmbalee théâtre bi. Ba suñu borom def lii mu def tey. Mais ci troupe boobu ma nekk, fa laa mas a nekk.
Parce que moo tuddoon xale commissaire, moo tuddoon xale tey. Même troupe bi la rek, falaa ma sa nekk, mosuma nekk feneen. Falaa ñaan Yàlla aussi deewee. Parce que man loolu laa gëm. Su may ànd ak ay nit, dañu déggoo, defuñ ma lu ñaaw. Damay bëgg di ànd ak ñoom ba keroog may sàngo suuf. Xaw ma gis succès di beddee ko, déedéet. Man gëwuma loolu quoi. Kii bi maanaam kóllëre gi moo ma ëppal importance, te ci loolu laay dox. Ndax Yàlla bu la mayee alal lu mu bari bari, bis dina jot mu jeex mbaa nga dee ba ko fi. Bu la mayee succès lu mu yàgg-yàgg, bis dana jot ñu fàtte la fal keneen. Yooyu yëpp nit ki da ko war di sóoraale.
Dëgg la.
Man sama objectif loolu la. Maanaam du tey neex na nii, mais suba laay sóoraale. Ndax su ma gisee samay nawle ma mën a siggi. Waaw, daa nga xam ne boobu laa tàmbalee. Badji ak Malick Fall ñoo ne ma demal nga defi théâtre. Ma dem def ko ba Yàlla indi lii tey.
Mu mel ni tey métier mooy dugg rek, du ñàkk di nga ci am ay jafe-jafe, am ci ay tolof tolof. Tey ba ñu doon rappeler loo xamante ni tey dund nga ko ci débuté bi ngay dugg aar mu metti.
Waaw, bari na li ma ci dund lu bari, mënuñ ko mun lu metti, mënuñ ko expliquer. Buñ koy expliquer fii la ñu fanaan. Mais ñoddi la bu daggul dikk. Waaw, dañ koy wax ne nit ki moom lépp loo bëgg, dox ci rek, ndax ndongo loo wax na ko ne yoonu bànneex boo gis yéen ba dafay tiis. Soo ko ñemee boo demee bànneexu, boo ko ñemewul doo mës a dem bay bànneexu. Ñun nag loolu la ñu xam. Joué nañ spectacle, ñu wàcce ñu nañu du ngeen fi joué, woon nañ ci barab ñu déplacé wu joué wuñ. Du dëgg. Tourné loon nañ ñu ñëw ba solo war a tourné, ñu nañu du ngeen mën a tourné. Parce que boobu dafa am ñu favoriser woon. Mais yooyu yëpp mooy defar nit ki. Parce que man ci loolu laay sukkandiku. Ba ne man force dama cee war a am dara. Léegi nag gis nga yu ñaaw yooyu bu amul woon, li am ni tey du am. Parce que nit ki sa noon day jàpp ne mi ngi lay si ngoom, fekk dalay tingoom.
Dëgg li.
Waaw, noonu. Chaque jour day jàpp ne dalay si ngoom, fekk ci tingoom la la nekk. Ndax koo gis mu am jom, koo gis muy moytu rek, noonu moo tax muy moytu. Kon métti yooyu noonu mooy defaru tay gi daal. Pour man métti yooyu ñu ci dund bari na, mënuñ ko nettali. Mais xam naa ne moom moo ñu defar tey. Loolu moom lu leer la.
Mais ci sa cadre famille du ñàkk tey mën naa ko jëlee exemple ci mbër muy Alboury, wala mën naa ko jëlee ci man, du ñàkk tey ci benn métier boo xam ne boo koy dund, première bi sa famille ñëpp dañuy bañ.
Waaw, man sens boobu aw ma ko, maanaam mét loolu dund ma ko en 100%. Sama benn nijaay daal laa xam ne ci jamono sama yaay newoon na ko moom daal théâtre bi la topp, nanguwul liggéey. Wax dëgg na Yàlla. Sama nijaay bi ñëw indi yat ne ma yow moom tey doo fanaan ci lal te dumuma la, te boobu sax maa ngi am jabar ah.
Yaa ngi am jabar?
Ah, ma ne ko yow da ngaa neex.
Oh.
Mais tey moom ci boppam mooy ne ci barab di ma woo téléphone naan waxal ak kii sa fans la.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moo tax bu ñuy bañ lenn, ndax aar bi tam léeg-léeg ñi koy ñaawal. Ñooy tax yenn famille di ragal nit ki di ci dugg. Mais théâtre bi ñu nekk, billaahi wallaahi wa taalaahi, nit ni muy wirdee ba yegg ci Yàlla, nit mën naa topp théâtre ba yegg ci Yàlla rëq. Parce que du nitu, du mbirum nit. Mbiru Yàlla la. Buñ la koy décrire dañ lay wax c'est la vie de tous les jours. Bi àdduna bi sosoo ba léegi la théâtre am. Képp kuy dund ci àdduna, théâtre mi ngi ci yaramam. Tey li ñuy def ni man ak yow émission la, mais théâtre la. Parce que dialogue la muy donner ak recevoir. Da nga may jox may jël, ma lay delloo ngay jël. Li ñuy dund ci kër yi, di ko dund ci mbedd yi, loolu la ñuy teg ci kaw scène bi di ko jouer. Kon mooy dund nit ki. Kon loolu lu logique la, te nit ki su ko toppee te bëgg ko, mën na cee defaru ba ciy defare. Ñun suñu troupe presque mat nañ 75 personnes. Dañuy yar nit ki ba su génnee ci mbedd, bu gisee sàcc day xam ne kii sàcc la. Bu gisee ku jëm ci moom ci lu ñaaw, même bu ko waxul dara daf koy xam. Parce que da ngay dem ba comprendre expression physique gu nit ki. Ban intention la am ci yow, mi ngi lay ree fekk dalaa bëgg a rey, da nga koy xam. Da ngay dem ba am yar boo xam ne sa kër da ngay xool ñi nga bokk ñëpp, kenn du ko fa am. Su wax jotee boo jëlee kaddu, ñëpp ne macha Allah, parce que da ngay nitee.
Ndeysaan.
Taat kenn du ko def te fekk nekkuloo nit. Affaire bu doy waar la. Moo tax nag ñi koy yàq nii di ci wane yu ñaaw yeeg yooyu, ñooy waral yenn saa yenn kilifa yi di ko tere seen doom. Mais buñ demee ba comprendre dañu xam ne lii lu baax la.
Li nga wax noonu mën naa ci am lu ma ci seede rek, que benn médecin mosoon na ma wax mu ni ma ñun mën nañu sauver kuy waaj a dee, mën nañu fekk ku damm ñu tabax ko, mais ñii nga xamante ni dañuy reeloo ay nit lu jafee ngi noonu. Kon li nga wax noonu tey mën naa ko seede.
Non, dëgg la.
Tey ñu ñëw ci wàllu série yi. Fi ma njëkkee mooy série Njabar. Tey nga ñëw nekk ci sëriñ, muy sëriñ sëñ Bulli. Tey rôle boobu noonu dafa doon loo xam ne ñoom ñoo la ko imposé wala dafa doon loo xamante ni yaa ko sàkku ci ñoom pour jouer ko?
Waaw, rôle sëriñ bi ñoom bi ñu bindee rôle sëriñ, ñoo ma ko sant. Ma leen di nuyu, mooy Even Prod. Ndax li ma gën a neex ci liggéey boobu dañu partagé.
Maanaam dañ la bàyyi itam léeg-léeg nga joxe sa idée. Tur bi Bulli Danjo. Sama benn xarit la, ñoo jàngandoo woon métier. Mu tudd Omar Danjo, mais ci soose Omar Bul Xataab. Ñu ne Bulli Danjo. Ñoom du ñu yeggali, du ñu wax ay Omar Bul Xataab, Bulli rek la ñuy wax. Léegi nag moo tax ma jël tur bi foofu. Parce que tur bi boo ko déggee ci Bulli rek, dafa am xelu nit ki fi mu koy yóbbu, dafa mystique. Moo tax ma dem jëli tur boobu noonu. Ci côté accent bi aussi, dama leen a proposé ndax mën naa changer accent, parce que man damay bëgg tout le temps, du ma bëgg di répéter li may def chaque jour. Damay bëgg rôle lu ñu ma jox, ma fexe interpréter beneen personnage bu wuute ak li ma doon def. Man loolu def parce que wutuma buzz, mais carrière laay defar. Carrière bi mooy ñu ne non, kii pourtant moo def lii fii, fii moo defaat lii. Nit ku nekk da ngay sàkku, parce que buzz bi benn 3 mois lay diire. Su jeexee jeex na.
Dëgg la.
Mais carrière bi mooy lépp importance. Te man ci carrière boobu laa ne te yàkkamtuma ci dara. Ñoom it dañ ma may temps ma joxe accent bi, may ma temps ma joxe tur bi. Ba ci texte yi sax lu ci bari dañ may jox contexte. Mais texte yi ci bari maa ko ci dugal. Parce que su fekkee jox nañ la contexte bu logique, nga am tuuti expérience ci métier mi, di nga mën a xam yan texte nga ci dugal pour mu mën a joxe. Léegi nag partage boobu ñu partagé moo tax affaire bi exploité, toll fi mu toll, parce que yéenante la. Nit ki dala sant, nga ñëw joxe sa tuus. Moo tax léeg-léeg tam kii liggéey ak comédien bi, bu mu ko tëj, bu mu ñëw rek ne ko lii nga may defal par la force. Amaana kooku am na expérience bu ñu ci mën a yokkee leneen lu ci bokkul. Ñoom nag damay liggéey ak ñoom noonu. Moo tax tout le temps lu ma liggéey ak ñoom rek dañu ci am lu leen ci bett wala dañuy am lu leen ci neex, parce que dañuy xam ne waa ji tuus bi mu ñu indil sax moo ëpp solo fop li ñu bëggoon mu defal ñu.
Waaw, tey nga ci joué rôle boo xam ne mën naa ne daanaka jamono jii nii dafa, même bu dul jamono ji sax, mais dafa lëmbe ci réew mi, que muy rôle marabu. Tey est-ce que du ñàkk tey après théâtre yi ay nit di la ci contacter?
Waaw.
Boole maag sëriñ bi, genre yooyu quoi.
Bari na, maa ngi dégganteeg ay sëriñ ku ci mel ni Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Moom série bi mosu ko raw.
Borom bi seewoo.
Waaw, mosu ko raw. Te sama nit la, sama xarit la ndax dañu yàgg. Man ak moom du démb, du barki démb, keroog la. Mais mosu ko raw, da koy seetaan di apprécier bu baax. Parce que tam ñoom comme li ñuy def ci dëgg lañ koy teg. Bu ñu gisee nit ku leen dimbale ci nit ñi, dañuy kontaan. Moo tax côté boobu sama nit la, da koy seetaan tout le temps. Fu mu toll daf ma koy wax. Fu mu toll daf may wone ma non, macha Allah, affaire bi Cheikh Omar mi ngi neex, mi ngi jaar ci yoon. Parce que loolu dafay dimbali yenn sëriñ yi nga xam ne ci yoon la ñu tegu. Sëriñ kenn du wax amul de. Lu am la. Lu ama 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 am la. Sëriñ lu nekk la, lu am la. Parce que yonent bi gën ñëpp njabar nañ ko ci gàllaaj jàpp. Kon lu am la. Mais yan façon sëriñ ñoo jar a gëm ak ñan ñoo jar a topp, loolu mooy lépp importance. Et puis sëriñ bi daf lay ñaanal, mais jiitalal Yàlla avant ngaa dem ci sëriñ. Respectel sa ñaari waajur, ñu di la ñaanal avant ngaa dem ci sëriñ. Mais ñaan lu am importance la, ndax lu am la. Ñu ci mel ni ñooñu nag Yàlla daf leen a may ci wàllu woowu. Ba buñ la koy defal da nga xam ne carrément ñi ci dëgg lañ koy teg. Mais nag yàqkat itam daf ci bari, moo ci ëpp. Moo tax nit ki war di jël avenir am yëpp sukkandiku ci sëriñ, rawatina ñi nga am ay yàqkat lañ. Parce que sëriñ ci ëpp sa esprit rek la ñu dox. Soo ñëwee ne la xaalis du tegu sa loxo, nit ko am soxla loo yor da nga koy jaay. Soo ñëwee ne lay gént lu ci ëpp da nga koy fàtte. Nit ki su géntee lu bari bu yeewoo fajar daf koy fàtte. Soo ñëwee ñu ne la moytul ku ñuul ki mbaa ko xees ki mbaa ko bula ki. Àdduna képp kuy dund am nga xarit bu ñuul, am nga xarit bu xees, am nga xarit bu bula. Mais côté yooyu nag nga xam ne dañ la ciy nax, yaay am xel pour xam ne kii fi ma jëmee ak fi ma bëgg a jëm du benn, nga am sa expérience boo xam ne da ngay doxal sa bopp. Mais ñu baax ñi ngi fi. Sëriñ lu am la, parce que ñaan lu am na solo. Nit ki daa war di ñaan lu daf koy dimbale. Lat Joor li tax tubaab bi mënu woon ci moom dara, gàllaaj moo taxoon. Ba buñ dóoree bal duñ gis dara. Pour ñu yóotu duñ ko mën a jot. Mais Demba Waar Joor moo ko weer.
Ndeysaan.
Moo ne leen su ngeen defee bal sàngam di ngeen ko mën a lor. Après mu ci la ñàkkee bakkanam. Kon gàllaaj am na.
Dëgg la, mu ci nuyuwaale alxakim borom sarax yi. Séeri soxna ma koy nuyu bu baax a baax a baax.
Alxakim ñu ngi koy nuyu moom.
Muy waaw, muy ñaankat bu baax bu mënam. Tey ci biir série bi am loo am, man nag série foofu noonu sax man dafa ma ne man kii lan la, ban exemple la joxe fi mooy tey am na benn daam bu ñëw pour nga ñaanal ko. Nga proposé ko ni ko pour sa ñaan gi mën a nangu, il fallait que nga sëy ak xale mooy ngóor.
Waaw, man il faut nga ubbi xale mbala xale ubbi la.
Waaw.
Waaw, xam nga maam dañ lay wan ne sëriñ ci ni ñu baree di nga gis sax ko am xam-xam. Mais day amaale caay-caay. Parce que dafa am ñoo xam ne ci Alxuraan la ñu ñaan. Mais am ñoom ci sunguf la ñu ñaan. Ñooñu ñoom dañ naan la carrément gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi. Lu ñu wax mooy am par la force. Sàngara la ñu gëm ak jigéen. Ñooñu ñoo lay laaj ay say xeetu man ni woo Di la ne tëddal ak diw direct. Amuñ ci kersa parce que li ñuy def daganul. Xooluñ ci Yàlla, xooluñ ci yonent bi. Boo xoolee sëriñ Bulli nag, genre sëriñ boobu la. Ay yàq biir, ay ubbil xale wala xale ubbi la. Mu nga ñëw nga ne ko ndax xale bi yaa ko ubbi wala moo la ubbi. Yëpp ay détails la yoo xam ne boo ko wëree ci àdduna bi wala Sénégal fi di nga ko fi gis.
Trop, beaucoup.
Waaw.
Am pagaay.
Non, am na. Am na sëriñ soo xam ne da ngay ñëw ñu fexe xool nan la ñu fexe ba jaar sa kaw jàll. Yàggul dara, sëriñ bi ñu wax ne dafa ëmbal ay jabar ay jabar jaamur.
ay Billaahi.
Ah, jàpp ay jigéen biiral leen ci ëral. Te ñun am na ci yoo xam ne ñun ñoo ko teg suñu bët. Ay sëriñ yoo xam ne dañu trompé ay nit. Parce que mën ngaa bañ a am xam-xam boo fajee nit, mais di nga am xam-xam boo tënkee nit. Ba loo ko wax mu def. Foo ko dugal mu dugg. Foo ko jaarloo mu jaar. Boo ne ko tëddal mu tëdd, boo ne ko simmeekul mu simmeeku. Léegi ni mu amee ñiy defar, noonu la amee ñuy yàq. Am na ñoom buñ la nuyoo tey sa xel dem na. Luñ la laaj nga jox leen ko. Mais am ñoom lépp lu ñuy def Yàlla lañ ci seet. Buñ la mënee faj na la mën nañ la faj. Buñ ko mënul ne la carrément mënuñu ko. Waaw, am naa ko tudd sëñ Abdourahmane, xale la. Boo xoolee Alboury sax jur bëree na, maa ngi gërëm sëñ Abdourahmane.
Waaw.
Xale bu ndaw la. Te Yàlla may na ko ci wàllu seet. Sëñ Modou Gaynde bi ma lay wax nii, Yàlla may na ko te li muy def naturel na. Sëñ Mouhamadou Makhtar Mbaye Asindi di nekk ba Touba. Nga xam ne sama xarit la, sama lépp, Yàlla may na ko.
Alhakim.
Waaw, da ngay gis ne Alhakim Yàlla maanaam am nañu logique, am nañu tegu ci yoon. Te ñun it bu ñuy présenté ñu mel noonu, dañu fexe bay présenté ay nit yu diiñ.
Dëgg la.
Parce que ñun ay nitu télé lañ. Am na nit ñu bari sëriñ si leen nax. Ay nit yu siiw ñoo leen dugal ci loolu parce que ñoo seere ci sëriñ bi lu ñu xamul. Ba man ma bëgg la yow dem ci sëriñ boobu ngir jàpp ne am na lu ko Yàlla may, fekk dara nekku fa. Moo tax ñun it bu ñuy seere ci ay sëriñ, dañuy seere ci dëgg.
Surtout loolu.
Di seere ci ñoo xam ne da ngay xam ne ñii Yàlla sunu borom may na leen te muy dëgg. Nga bañ a ànd ak dóorkat yi di dóor. Parce que am ñoom dañuy dóor ak ay dañuy dóor ak Am da ngay ñëw taxaw ci public bi wax ne sëñ diw moo ma defal nangam, bi ma dammee moo ma faj, bi ma hémorroïde moo ma faj, te fekk li ngay wax amul.
ay courtier sëriñ sax am na léegi.
Mais bëgg nga juste ñi la gëm dem ci sëriñ boobu pour mu lekk ci xaalis, après mu sedd la. Man doxuma ci loolu. Lépp lu ma la wax rek dafa am fu ma koy teg. Te dëgg moo tax ma di ko wax.
Dëgg la.
Ku ma gisut ci yow lu leer lu dëggu, àdduna lu yàgg ba ma ne kii lii moo nekk ci yow. Ku ma gis ci yow lu leer lu dëggu nag, sañ naa taxaw ci àdduna bi seede. Ndax ñi ma la limal ni ñëpp samay xarit lañ, samay nit lañ. Te am naa ci ñoom yaakaar te xam naa ne am na lu Yàlla def ci ñoom. Loolu moom leer na.
Tey en dehors de série boobu, des fois nga joué ba pare toog nga gis jafe-jafe yi nit ñi di dund ci seen biiru néegu sëy. Parce que man je me dis que tey rôle boobu noonu yow da ngaa tënk, yow da ngaa téye Sénégal ci yow sa image donc ci série bi.
Waaw, loolu la. Xam nga olof day wax ne lu waaye mënut neexul. Te lu waaye di jéem te mënu ko, ñi lay seetaan ñooy njëkk a sonn. Nit ki suñ la joxee dara, da ngay fexe comprendre personnage bi mooy kan. Dafa am personnage ak personne. Léegi nag soo comprendre personnage bi, caractère am lan la. Lan mooy ay défaut am. Lan mooy ay gestam. Lan mooy ay waxam, nit ku sadik la wala ku sedd la, ku bëri wax la wala ku noppi la, wala ku tàng la. Yooyu yëpp da nga koy dajale. De dajale boobu nga koy dajale nag, soo demee bay jouer rôle bi, moom moo lay accompagner pour nga xam li nga doon nii ak li ngay jouer nii moom mooy kan. Su boobaa rek day dugg ci xelu Sénégal, day dugg ci xolu Sénégalais yi. Chaque jour ma wax ni comédiens yi nañu góorgóorlu dem defi yenn formation yi pour mën a comprendre yenn rôle yi.
Surtout loolu.
Léeg-léeg nga gis benn œuvre nii rek, benn série wala dara. Ngay seetaan comédien bi, dina ci am benn tur de. Mais boo xoolee dina la ci woon 10 personnage yu bokkul te du ci bàyyi xel. Day jékki-jékki bëri wax ba yàgg wala mu jékki-jékki sedd ba yow doo comprendre. Parce que mënta tënk boppam ci personnage bi mu nekk. Loolu nag erreur la. Nit ñi nag boo defee lu dëggu mu ne ci yow, après par la force da nga leen di jàpp ndax lu jógee ci xol ci xol la jëm. Waaw, loolu mooy moo man noonu laay liggéeyee. Loo ma jox damay fexe waslu ci àq, teg ko ci yoon bi ma ko war a teg, ba ku ko xool dina xam ne carrément kii dafa liggéey. Nga bëgg ma da ngay nangu, nga bañ ma da ngay nangu. Noonu lañ may joxee rôle, ma ne du ma ko def. Parce que fi nga ma bëgg a dugal ak fi nga ma bëgg a yóbbu arrangé ma ci sama carrière, damay taxaw bañ ko carrément. Damay taxaw bañ ko parce que damay xam ne œuvre bii nga ma bëgg a dugal nii, au lieu muy yéegal ma mais daf may wàcce. Te lépp lu may wàcce du ma ko def ndax sama carrière laa bëgg mu baax. Waaw, loolu.
Tey bu ma génnee ci série boobu damay ñëw ci série du man. Nga ñëwaat jiwaat fa beneen rôle. Nga tudd ci Bill. Mu doon rôle boo xam ne tamit bu sénégalais apprécié la aussi tamit.
Waaw, du man maa ngi nuyu tamit Aliou Ndiaye au passage mi nga xam ne mooy borom Pikini. Moom itam sama waay la, sama xarit la. Di ko ñàkk ki ñaan aussi. Loolu Abdou Diouf bu nekk Arco Pikine, Aliou Ndiaye dina ko dama soxla benn handicapé. Mu ne ko lii boo ko joxee Cheikh Omar dina la ko defal. Mu ne ko ah bon? Mu ne ko si. Mu ne ko Cheikh Omar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ko woowee mu def ko. Yàlla dogal ñu dem xool. Ñu waxtaan ci. Ma ne ko est-ce que buñ ko defee woon nii du baax? Mu dem ba comprendre ci ni ma ko waxee noonu. Mu d'accord.
Ñu tourné ko, affaire bi am réussite totale. Parce que loolu tam damaa tënku ci personnage bi. Parce que xamal na ma ne vie la boo xam ne dina am 60 quelque ans, dafay handicapé, mais du dëgg. Da koy def juste pour am lu mu làq ci ginnaaw handicapé am. Mais nag bëgg na su handicapé, nit ki koy seetaan day gëm ne par la force kii lii moo ko dal. Parce que tam da ngay gis koo xam ne mën naa toog di yalwaan ci barab, fekk am na lu muy jaay ci suuf yalwaan bi. Nit dana toog yor pousse-pousse, fekk handicapé wul, mais am na lu muy jaay ci biir pousse-pousse boobu. Lii nag moom loolu la doon wane. Mooy nit ki dafa handicapé, mais ki ñuy wër moom la. Mais suñ ko gisee physiquement, kii wër xelam du dem ci kii, parce que day jàpp ne kii xalaatul loolu sax. Moom nag loolu moo nekkoon objectif bi quoi.
D'accord.
Waaw, loolu la, loolu ñu defee rôle bi. Déglu ko ci lim ñu sant. Ñu def ko ci ni mu ko bëggee. Ba suñu borom def àdduna bi wala Sénégal gépp bëgg ko, parce que fu ne la ñuy jotee ay appel. Bitim réew ak ci biir réew mi. Mënatuñoo sax dox ci mbedd.
Si.
Lu yàgg te nit teewuñu nañu félicitation wala affaire bi rafet na. Wala ay nit nañu diw neen def la bëgg a xam. Moo tax lu jaar yoon rek, doomu aadama yi bëgg ko. Mais noonu lay defee it, boo defee lu baaxul, noonu la la nit ñi naan cim. Baaxul, waroo ko def. Waroo ci dugg, waroo cee jaar. Mais sant Yàlla parce que ñëpp apprécier nañ ko quoi.
Tey mu mel ne yow comme rôle yi ngay joué nii, nga xam ne tey day intéressé population bi, surtout jeunesse bi. Tey li nga ko waxee sens contraire, am na ñoo xam dañ leen di jox ay rôle, mais lëm fa mu gën a vulgaire fa lañ leen koy proposer ba pare ñu koy teg ci télévision bi. Est-ce que loolu en tant que acteur wala actrice bu jaar ci formation comme li nga wax dina nangu loolu?
Waaw, am na loo mën nga ko nangu. Ma expliquer, am na benn comédien bu mag, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa gaañu, mais dañuy expliquer rek pour nit ñi mën a xam. Dañ ko mës a woo Gore ne ko yëndul ci benn pax, mu yëndu ci pax bi, ñu ne ko da ngay kepp sa tànk nga siicu. Mais bi mu yëndoo pax bi, ay mbalit la fa gis. Mu kepp ay tànkam ba pare siicu. Mais bi ñu monté film bi, fay nañ ko ci xaalis bari. Mais fi mu yëndu porno bi mu fi mu yëndu noonu, bi ñu ko wanee ba mu dugal boppam, dañu wane ñaar ñuy sëy.
D'accord.
Moo tax comédien bi am na attitude yoo xam ne bu la ko nit ki defloo, fexeel nga comprendre lii. Xam nga ki ñuy xooloo ci mbalit ne la keppal sa tànk nga siicu, war nga xam ne ñaari attitude yooyu duñ benn. Parce que mbalit ku fa dugal sa bopp ba yëndu, fatt sa bakkan nga war a def, parce que xet. Léegi boo keppee sa tànk siicu, war ngaa xam ne ñi am na leneen luñ ci nas. Loolu nit ki da ko war di topp di ko xam, maanaam buñ la kàmbal wala ñu lay zéro loo xam ne ay lobby ñoo ci laxasu di la wax loo ay textes yoo xam ne ay millions lañ ci fay pour textes yooyu mën a génn nga di ko wax. Bëri waa na kuy wax fii ci diine juum. Yàlla xam na ne dañ koo fay wax loo ko dara. Dee ci bàyyi xel bu baax, daa am ñoo xam waruñoo juum ci wax. Suñu juumee ci wax taxawaat di jéggalu rek ñoo ko tey. Parce que dañ leen a fay pour ñu wax ci loolu. Yooyu dafa bari ci àdduna bi, nañ koy sóoraale. Mais man bañu ma ñu wane lu vulgaire ci théâtre. Bañu ma ko de. Mais na logique. Parce que boo bëggee wane lu baax, il faut nga teg lu bon. Soo bëggee wane ku wér, il faut nga teg ku feebar. Mais na am procédure bu leer ak bu logique. Beneen bi, léeg-léeg ñu wane nit bu simmi silibam. Xam nga dañ koy wane.
Waaw.
Mais léeg-léeg boo demee tàppe pornographique Sénégal, da ngay gis góor ak góor buy sëy def taatu neen, gis jigéen ak jigéen buy sëy def taatu neen di wax olof.
La ilaha illallah.
Waaw. Léegi nag après léeg-léeg bul man pour man gars yi léeg-léeg dañuy bind ci jamono bi fi mu toll quoi. Am na sëriñ yu fi am auberge yu ñuy sëyee di fa def rapport ñuy fayeeku, am na ci réew mi.
La ilaha illallah.
Am na kilifa yuy toog ci télé, ñëpp di leen déglu, ñuy ay kilifa ñuy saaga ndey ba ñëpp di ko dégg. Waa léegi réew mi moo toll foofu. Kon li ngay joué dafa tolloog jamono bi. Boo am na foo xam ne boo fa bëggee wax ak ñoom, fa lañ lay bàyyi, duñ la dégg. Ah, day am sa doom tëj ko ci néeg. Ne ko tëddal, guddi na, mu tëdd. Nga jox ko téléphone iPhone bu jar 150 000. Guddi gi moom dina wër àdduna bi juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Di def ay appel vidéo, di simmi ay taatam di ko wane. Kon affaire bi moo toll ci ñu wan nit ñi niveau fi àdduna bi toll. Niveau la quoi, 21e siècle la ñu toll. Nit ñi ay xaala xaala Yàlla xaala rasul kese. Non, non, réglé tul nit ñi. Réglé tu leen de. Il faut nga jaar ci digg bi pour nit ñi mën a comprendre. Man en tant que jéewuñ film 6 minutes mu def taatu nen ñu di ko seetaan, pour man gars yi waneegul ñu garaaw. Parce que nit du simmi si li bam teg. Dafa am lu ñu lay bëgg a wan ci loolu. Lépp solo ci film boobu mooy da ngay gis ne wane nañ benn waaye bu ñuy wax Rijaal. Mu yiw, baax. Contexte bi mu nekk génn gu fa ba film bi jeex. Tout le temps lu baax lay wane. Fee nag dañuy wane koo xam ne tout le temps lu bon lay def.
Waaw.
Après ñu xool ñoom ñaar seen mujjantal fan lay mujj. Su film bi jeexee ñu valoriser ki si misilibam. Billaay ma dem plainte waa Evenprod ne leen nekku leen ci yoon. Foofu la affaire bi nekk. Fan lay mujj mooy ñi doon def lu bon yëpp day këppwaat seen kaw.
Waaw.
Kon jàngale la.
Waaw.
Ah.
Dëgg la.
Film novelas yaa ngi nii. Da ngay gis jëkkër ak jabar buy fóonante wala copain ak copine buy fóonante, sa yaay toog ñi di ko seetaan. Lu tax kaasuñ loolu? Bu guddee boo jàppee LTL 9, ay jigéen ak jigéen ak góor ak góor yu sëy. Te sunu réew nangu nañu jël antenne yooyu di ko balancer ba nit ñi di ko seetaan. Nañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Dëgg la Yàlla bëgg. Du dëgg du romb mukk paxi nopp di dugg ci paxi bakkan. Dëgg dëgg la. Man ku def naka su dul noonu wane rôle góor jigéen tey, ku ma ko joué woon mu logique, ma joué ko.
Rôle góor jigéen.
Mais mu logique laa wax. Nga xam ne su ma ko defee dama koy nekk ba pare damay jàngale ba ku ko nekkoon da nga ko ba ma joué ko.
Waaw.
Non, parce que da ngay xool sa scénario lan lañ fa bind. Est-ce que affaire bi bu jeexee, parce que su ma ko nekkee pare mujj fu métti, ki ko nekk mën naa bàyyi.
Waaw.
Mën na bàyyi parce que affaire bi ñun suñu objectif jàngale la. Alxuraan 114 saar la. Yàlla ne nii ne nii ne nii ne nii, wax li mu wax. Mais nit ñi dem nañ ba loolu dellootu leen sax ci Yàlla léegi. Il faut nga def ay acte pour nit ñi mën ko gis. Te suñu métier bi mën na ko. Suñu métier bi ak ko mën. Soo woon nit ñi grand théâtre, nga teg ñaari chaise, teg ñaari espace, nga ne fii àjjana la, fii safara la. Nit ñi def lu bon, ñu diri leen, dugal leen ci benn espace ñuy yuuxu. Jox nañ la mandargay bis penc. Teg benn chaise bu kenn nekkul. Dégg benn baat buy wax ca kaw te kenn gis ko. Mën nga ko considérer comme Yàlla buy wax. Ñu tënkal la bis penc ci benn une heure de temps. Kon suñu métier mën na lu ne. Nit ñi nag il faut que ñu comprendre loolu. C'est que bu ñuy gaaw a wax, sëñ Bay Jaxate nee na bul teel a ñam. Teel a ñam baaxul, négal ba mu ñor nga doo ko ñam. Nit ki balaa ngaa wax baal ba xam li fan la jëm. C'est très important. Mais loo fi bañ ci télé bi, ñi te ngi dund di def lu gën a ñaaw loolu te mënoo ci dara.
Dëgg la.
Moo tax ñu ne bu guddi jékki-jékkoon doon bëccëg, dana xumb lool ba jaaxal la. Yàlla dafa bëri sutura rek.
Dëgg la.
Mais am na ñuy toog ci télé di wax. Buñ la wonoon li ñuy def nga bàyyi àdduna.
D'accord.
Kon Yàlla Yàlla dolli sutura.
Man mii démb dégg naa benn sëriñ boo xam ne dañ ko jàpp muy sëy ay góor. Man bi ma ko déggee damaa tiit. Man sëriñ boobu maa ngi rappelé wu lu yàggul rek toog naa conférence. Barki Seydina Mohamed muy wax. Démb ñu ni dañ koo jàpp muy sëy ak ay góor ba dañ koo tëj.
Loolu buñ la ko waxoon nii doo ko gëm.
Man dafa ma def problème guddi gi yëpp.
Àddunaa ngi noonu. Maanaam bul gëm kenn, gëmal Yàlla. Bul fonk kenn, fonkal Yàlla. Mbaa nga gëm koo xam ne bis bu Yàlla sàkk da lay delloo ci Yàlla te kafu ci réew gi nga nit buy fen. Tubaab yi dañoo aay de. Am na fooy taxaw di wax lu dëgg, même booy jooyee dañoo xam ne da ngay fen.
Waaw.
Sa waay dëgg, xam nga am na gis-gis boo amoon ci film yi yow. Bi may questionné, mais bi ma la waxee daf sa xel da nga jàpp ne dafa dëgg. Li ma la wax dafa logique. Foofu la affaire bi nekk. Ki lay wax dëgg soo ko déggee day xam ne carrément ki dëgg la ma wax. Kii kàcc it boo ko déggee te muus di nga xam ne carrément ki day kàcc. Wa ilaa nga koy jaay muus ba kàcc yi dugal la ci pax. Mais xoolal sëriñ boo xam ne day conférence, nit ñi di ko dégg, ñu fekk muy sëy góor.
Billaahi.
Loolu ku la kooku ñaata nit ñoo ko gëmoon?
Dëgg la de.
Wóolu ko, topp li muy def. Tey xoolal déception boobu noonu ñu ko jox. Kon nag kenn ku ne rek muslu ci Yàlla, mucc ci jàmm. Matar Seck Mboor nee na jamono bi jikkoy tali bu jaar ci digg marché la, ku xool gis lu naqari Yàlla, ku gëmm oto mbëkk la. Kon mucc fi dafa jafe.
Ndeysaan.
Nañ ñaan Yàlla muccal ñu rek.
Ndeysaan, fi may daanaka terminé mooy ci Ajaratu Daba Boy mi nga xamante ni génn na àdduna bërki démb. Ban message nga ci lancé aussi?
Waaw, dañuy ñaan Yàlla Yàlla yërëm ko rek. Parce que nit la woon boo xam ni xaw ma ko nag. Mais ci li ma gis ci moom ci côté image rek mooy nit bu xumboon la. Nit la woon boo xam ne ci côté li mu doon def, Da ngay da mën na la ci wax li mu gis. Mais humour bi moo ci ëpp. Da nga koy gis. Maanaam da nga koy gis après yow moom dafa mel ni day wàcc sa stress ci façon ni mu koy defee. Parce que dafa xumboon. Waaw, te nit bu melee noonu rek, boobu yeewoo da ngay xam ne kii nitu jàmm la. Parce que nit bu dul nitu jàmm suy wax, day reflété wu ci làmmiñam, di reflété wu ci ay bëtam, di reflété wu ci ay gestam. Mais nit bu baax aussi suy wax, yooyu yëpp da nga koy gis ci jëmmam. Mais man gis naa ne nit bu baax la. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko ci àjjana bi gën a kawe. Beneen bi may lancé ñi nga xam ne dañuy wax naan ay diw waxoon nañ def fii jugee. Yooyu nañ ko bàyyi, yëfi Yàlla la. Yooyu mbiru Yàlla la, nañ koy sóoraale.
D'accord.
Maanaam fii lu ne am na fi. Man mën naa xool nit mën na def ci man vidéo daan na Cheikh Omar mii tôt ou tard léegi mu dem. Mën na ko wax de.
Waaw.
Fekk day denc vidéo bi.
Waaw.
Bu méngoog dem gi am rek, ñu génn ñu ne kii du nit. Dóor yëpp gis nañ ko fi.
Waaw.
Na nit ñi maanu ci yëfi Yàlla te bàyyi Yàlla ak ay mbiram.
Ndeysaan.
Paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, Yàlla kenn du ko jiitu ci jëfam. Nañu bàyyi yooyu.
Te nit ku dem ñuy xalaat ci moom lu baax, ñaana ko Yàlla, ndax Yàlla bëri na yërmande. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko ci àjjana yi gën a kawe, ndax dee ñaari àndandoo la am yum dul tàggool, muy métti ak bette. Mais sant, ndax nit dee na ci accident, ñu def ko ci mbuus. Nit dee na ci lab, kenn gisu ko. Nit dee na ci lakk ba kenn mënu koo xool. Kon boo faatoo, naturellement say mbokk jot ci yow, sang la, sang la, suul la, jébbal la sunu borom, sant Yàlla. Ñun ñoo xamul fan la ñu mujj, fan la ñuy deewee, dañ ko xam. Naka la ñuy deewee xamuñu ko.
Dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla defal ñu sutura.
Dëgg la.
Ñu dee ci deeween bu rafet.
Dëgg la.
Lu am importance.
Tey fi may jeexalee mooy, par exemple tey sa complicité yaak sa soxna, parce que xam nga tag nekk ak star. Xale yi jigéen yi fii génn bi sinap bi fii, di ko porte, di ko partager. Tey ban complicité nga am sa diggante ak moom?
Waaw, moom sama xarit la quoi. Moom am na expérience ci sama côté parce que sëy nañ 19 ans. Man bi may takk soxna sax théâtre ma. Damaa teel bi may takk jabar, maa ngi joué égat. Ñu may yëkkati naa ma arrêté sa égat bi te xam ne tey dañ lay takkal soxna. Sama famille, sama mag yëpp maa leen njëkk am jabar. Kon moom am na expérience boobu ba pare. Li ci gën a neex, dañuy tëdd, ku ma woo, damay fexe ba sama soxna xam ne yow yaa may woo. Parce que nit dina la bëggee nu ne. Mais yëpp damay fexe ba mu maîtriser ko. Parce que boo amee jëkkër boo xam ne aussi nitu image la. Di nga gis lu ne. Di nga dégg lu ne. Mais moom côté boobu comprendre na ma ci. Donte fiir na, ndax ku bëgg fiir. Mais day am compréhension quoi. Et puis ku baax la. Ku gore la, ku yiw la, ku ma comprendre la. Ma koy nuyu, di nuyuwaale sama jabar yi ne ci kër gi yëpp, Ndeye Badiane ak Yaama. Di nuyu aussi sama doom baay, ñoom Lamiñ, ñoom Njugur, ñoom Gànna, ñoom Jaara. Ñoom ñëpp ma di leen nuyu. Di gërëmaat nag bu baax fi ma yàgg nii muy Grand Médine bi nga xam ne sama lépp fi laa ko defee. Di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Di gërëm aussi waa Cheikh Omar Diaw family bi nga xam ne sama carrière dañ ci jàpp, dañ may gunge ci tous les domaines. Di gërëm aussi daara xam ne bi nga xam ne fi laa bokk te yàquñ ci affaire bi benn yoon, gunge nañ ma ci lépp. Di leen sant baax, di leen gërëm. Kaolack gi nga xam ne fa laa juddoo, Betuwaar, su ma nuyoo Ablaye Diak, nuyu Cheikh Diaw mu yóbbaale ñëpp géew. Dem Jolof bi nga xam ne mooy sama cosaan, nuyu Mbëllaxe, Daara, Yang-Yang, Mbay Awa, Mbuula, Méewul ba Kàlloo si, di bëgge ñëpp. Waaw, di bëgge aussi ki nga xam ne aussi moom mooy Njoogu Afia bi nga xam ne lii ma sol nii moom moo ma ko jox, nekk, waaw, bu nekk ba jàngkat. Mais Njoogu bi mi ngi Colobane, juste ci rond point bi rek. Ay ndaanaan yu bari moo leen jox ay yére ñuy sol. Waaw, di ko baax, di ko gore, di ko yiw. Incha Allah xam naa ne naa la boole.
Waaw, Njoogu moom faa ma dem.
Boo demee ngeen def affaire.
Été bi nii moom.
Non, moo la koy defal.
Da ngay dégg jàmm.
Waaw, te lim ñuy defal sax moo ëpp lii, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Di ñaan Yàlla gën a dëgëral ànd bi rek. Lépp lu ñu bëgg, lu ñu namm ci suñu carrière, suñu borom defal ñu ko ba ñoom ñu mën a fekkee njariñ boobu. Parce que muñal nañ ñu nag. Ndax da ngay toll diggante boo xam ne da ngay war a def sa bopp, def say famille. Mais dëgëraay boobu, ñoom dañ la ciy comprendre ba ñuy jéemal seen bopp. Kon bu Yàlla ubbee wërsëg gi ba ñuy sant Yàlla, yoon la ñu ñaanal leen, ndax bu leen neexoon duñ ñu may buntu boobu. Boo amut ñu ne la da nga koy def par la force. Boo mënut ñu ne la force da nga koy def. Mais côté yooyu dimbale nañ la ci ba libéré la ak sa esprit, ba liy ñëw nii di ñëw par ndànk. Ñu ñaan Yàlla xeeb dolli te yokk lépp, barke Alxuraan.
Mais mbër kañ la takk jabar?
Non, moom mi ngi waaj.
Mbër.
Waaw, takkagul mais mi ngi waaj.
Mi ngi waaj.
Waaw, moom mi ngi waaj quoi, mais nee na bu téyee affaire bi nii, ñëpp danañ xam ne ku bëgg affaire bi la. Kon nañ xaar ba boobu rek.
D'accord, ndeysaan.
Waaw, mais ma ñu koy nuyu moom it di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko. Suñu rakk bu baax la. Te ku ñu déggal la aussi. Te nañuy bàyyi xel ci moom. Ñu ci bari comédie bi la ñuy gis, mais loolu naturel la. Suñu papa moo ñu gën a neex.
Ndeysaan.
Ñun, suñu papa moo gën a neex Alboury 100 000 yoon. Coon mi wat. Moo gën a neex Alboury 100 000 yoon. As na dandu ma amet puus leen nenne bi koy xam nga.
Am na dandu ba am na puus leen.
Ah.
Am na dandu ba am na puus leen.
Am na lépp. Ñun moom famille bi moom ñëpp a neex moom. Loolu leneen la, bokkut ak bëre bi. Mais ku gis xam ne champion la, dañuy ñaan Yàlla mu doon roi des arènes.
Dëgg la.
Te am na taay bi. Am na bëre bi. Am na sañ-sañ bi, am na fit bi. Te wolof day wax ne Ki jaal moo neex a jàngal yut.
gëm-gëm bi.
Comme jaal na nag. Dañ koy ñaanal yut gi yomb rek.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Mu doon sama frère keroog daje nañ benn programme.
Ndeysaan.
Mu siif ma encaissé fa, mais biñ paree dama ko ne kaay, mu génnee xaalis bari ni ma am luñ bokk, lu ma am maag yow koy bokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey sa mot de la fin, vraiment jël nañ sa temps aussi tamit.
Non, amul solo. Mot de la fin bi mooy Sénégal benn bopp la. Ñu bañ ko xar ñaar. Ñu moytu coow yi ak xuloo yi ak rayante yi ak defante lu bon yi ak xeetu sacrifice yi, nañ ko moytu. Parce que dem nañ ba doo xàmmeeti ban façon Sénégal la ñu ne. Nit ñi am nañ fit, am nañ sañ-sañ, dañuy rey, dañuy jëw, dañuy yàq, dañuy weerante. Loolu nañ ko moytu. État bi nga xam ne dañ ko jiital aussi, Dénk ko lépp, mu xam ne li ko fi teg du moom, askan wi moom moo ko fi teg. Ñu doxee doxinu askan wi, di waxee waxinu askan wi ci lu logique nag. Loolu am na ci importance, te ku ci toog sa ay ba mu mat, bul ñaawal, demal demin bu rafet, ki ci des ñu dénkaat ko mu defar. Ndax tubaab bi noonu la ñuy def, doo fa yàgg puus keneen ñëw, parce que réew mi moo lay ñor. Bu la réew mi ñoree nag, lii indi coow ci réew mi ak di indi rayante, da nga koy moytu. Loolu lañ amoon ci luñ ci wax, na ci ñëpp bàyyi xel. Wasalaam, ndax ñun loolu mooy suñu rôle. Jaajëf ay ca.